Nii amoon na ko rek ci aw yiw du doy ci moom. Kon ginnaaw ñun la Yàlla dogal ñu jaayante ni ñun ñooy ñaanal way dawlu yooyu, war nañ cee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Kon dañuy soññee bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu ànd ak liggéey bi, ci mboolem juróom-ñaari président yi nga xam ne ñoo lëkkale Jamaatu Rahma bi ak seen ay mbooloo, ñu góorgóorluwaat bu baax ci liggéey bi, góorgóorlu ci pas-pas bi te gën cee jàpp, te xam ni mbir mi Yàlla dogal ñoo tànnal ko sunu bopp di ci liggéey Seexul Xadim. Boobaak léegi nag def na 15 at. 15 at nag, nit ku ko am dañuy daal di wax ne mesure na wala jege na mesure, kon nekkatul gone. Kon loolu nag war nañ cee amaat beneen taxawaay bu baax a baax, gën na cee jàppaat ci liggéey bi. Waaye noonu la ñuy soññee mbooleem président yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ak lu génn dëkk bi, yor ay kuréel di ci liggéeyal Seexul Xadim, ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk lu ñuy def, ndax leen rek la ñuy sàkku mu ngërëmul Yàlla jaarale ko ci keppaaru Seexul Xadim. Kon loolu ña ngi leen ciy soññ bu baax te di leen ci woo, di leen xamal ni bis bi seenu bis la. Bis bi ñun ak yéen ñoo ko bokk, ñun ak yéen ñoo ko ànd. Kenn ku ci nekk boo jàkkaarloo ak image bi, jàppal ni bis bi sa bis la, te boo ci boolee sa bopp ci nga bokk, boo ci boolul sa bopp tamit ci nga bokk. Kon nag boole sa bopp, ñu àndandoo liggéey Seexul Xadim ngir ñu am ngërëmal Yàlla. Bu ko defee di soññ nag bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi di dox ci biir kuréel yi, muy membre, muy bureau bi ak comité directeur bi, mboolem responsable yëpp, ñu gën a góorgóorluwaat baax, gën a takkoowaat, gën a jàppoowaat nañu ko daan defee rek, ni mu daan rafete, nañ gën a yokkaat pas-pas bi ren. Xam ni mbir mi lépp lu mu aajowoo rek wala lépp lu mu laaj rek war nañ ko cee def, ndax liggéeyal Yàlla yombul. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Waaye nag di sant bu baax mag ñi nga xam ne ñu ngi sama ginnaaw te ñu baaxoo ànd ak ñoom ci liggéey bi. Suñ ci tuddee Baye Moussa ak Baye Balla mi nga xamante ne si ni moo jiite quartier bi, dañuy yóbbaale mag ñi nekk ci quartier bi yëpp ak ci biir dëkk bi ñu nekk yëpp. Waaye nag di ci fàttali ko kenn koo xam ne jàmbaar la woon ci liggéey bi, dañ daan ànd ak moom liggéey bi, ñu daawoon ko baaxoo gis ci image bi, muy suñu Baye Cheikh Dangoura. Suñu borom wàcc yërmande ju yaatu ci moom ak njéggal. Ñoo xam ni kullu nafsin moom zaa'iqatil mawti, kenn ku ci nekk rek bis dina ñëw boo xamante ne si ni mbooloo mi dinañ teew ñaanal la. Dañ koy bàyyi xel bu baax, xam ne bis bii tamit dëj la ci ñun, bis bi bisub sarax la. Nañ ko jàppee noonu te góorgóorlu ci lépp loo xam ne def nañ ko ci rek, kon danañ ko yokk. Te kenn ku ci nekk ci ñun mënoo garanti li dox fii ak suñu digganteeg bis ba ndax dina la fekk wala déet. Kon nañu gën a saxaat ci njub, gën a saxaat ci liggéeyal sëriñ bi, gën a góorgóorluwaat, gën a boole suñu bopp. Suñu ko defee dinañ ci am ndam. Di soññaat bu baax commission culture bi ci taxawaay bi nga xam ne daan nañ ko taxawee ci njàngum alxuraan mi ak xasida, salaatu ala nabi, istixfaar ak bépp ñaan boo xam.